Ndem luuju na faqaa tem waccu fa xale yi war na ko alqadaaw fay ga. Luuju mooy nga sàkku weccu mi nga xam ne loolu taxaw ci yaa ko def, ne mu dugal baaraam ci gémmiñ rek ñoddi mu ñëw, kooku moom fay dana ko jawar. Wa isa xaafat ndem ragal na alxaamilu aji ëmb ji xalaamaa ci la nga xam ne fi batniha nekk na ci biiram, aftarat mu dog walam tutxim tadu lele. Waxat ci la waxees na it ne tutximu dana lele. Nee na bu fekkee ne dafa ëmb moom jigéen ji ñu toll ci jamonoy koor nag, mu ragal ne su waree dana wàññi dara ci ëmb ba, kon moom am na sañ-sañu bañ a woor. Am ñu ko digal nag mu lele, am ñu ne déedéet du jar muy lele, du jar muy lele ji nag moo gën a wóor, day fay rek waaye lele du ko ci war. Daañu wax lan mooy lele nag. Moo tax mu ne ba mu ne walam tutxim te du lele jooju moo gën a wóor, waxat xi la waxees na ne tutxim dina lele waaye ñàkk lele njëkk wax moo gën a wóor. Walil moo vexi ñeel aji nàmpal ja in xaafat dem ragal na xalaa wala di xaa ci doomam ja, walam tajit ci amut maa loo xam ne test ajiw dana ko fayale la ñeel ko, aw lam yaqbal wala doom jaa nanguwut xayraxaa ku dul moom yaay ji, ñeel na ko an tuftira mu dog wa tutxima te muy lele. Nee na kuy nàmpal ragal ne bu wooree doom ji dana ci amee ngaañ te amut lu mu ko mën a fayale keneen kooku nàmpal ko, mbaa am na ko waaye doom ji moom yaay ji rek la nangu, nanguwul keneen, kon moom mi nàmpal mën naa bàyyi koor ga di nàmpal rek, bu ko defee nag dana lele moom, dana fay ba noppi lele boole ci. Kon kuy nàmpal te doom ji nangul ku may moom, mbaa doom ji nangu na keneen waaye amul lu mu fay keneen ngir mu nàmpalal ko, kon ndegam bu wooree dana lu ngaañ ca kookee mi nàmpal, kon day bañ a woor rek ba noppi nag bu àggee ci waxtu fay mën a fay daal di fay, su ko defee nag du tee muy lele. Daañu wax lan. Ba tey jigéen ja nga xam ne moom la ñuy fay muy nàmpal, bu fekkee daa loru ci loolee ñu koy fay ca nàmpal ga, nga xam ne bu ko amut dana loru, kon mën naa bañ a woor tey nàmpal. Ba tey bu fekkee ne xale ba sax moom rek la nangu, moom kooku nàmpal ñu koy fay, ba tey kon dana jar mu bàyyi koor ga tey nàmpal xale boobee. Nga dolli ci koo xam ne day liggéey ñu koy fay, te loolee ñu koy fay moom rek lay sukkandikoo, amul leneen. Ba tey kooku sañ naa dem ca liggéey ba, te bu demee ba amee ca lor rek daldi bàyyi koor gi, maanaam day fanaanoo woor nag dem ca liggéey ba nag, su demee ba nar a loru nag ngir koor ga daldi bàyyi koor ga. Waaye kenn du ko wax ne ko ndegam boo demee ci liggéey ba rek dalay tee woor, faaw nga bàyyi liggéey bi, déedéet, ndegam liggéey bi ci la léppam aju, amul fenn fu mu sukkandiku, kon day yéene woor ba noppi nag dem ca liggéey ba. Su demee ba ca biir nag mu amee ngànt loo xam ne mënta ñàkk a dog nag mu daal di dog. Wa yustahabu def na sopp li cheikh ñeel ak góor ak kabir bi aji mage ita aftara ndem dog na ay yutxima mu lele. Nee na góor goo xam daa mage mage goo xam ne li ko des ci dund yaakaaru te mën a woorate, waaw kooku kon koor wàcc na ko, waaye sopp nañ muy lele bis bu ne rek mu génne lele bi ñu lay bëgg a wax. Bu dee koo xam nag moom jamono yi mënta woor waaye yaakaar dana àgg ci ay jamono yu mën a woor, day bàyyi ba ak jamono yooyu fay. Wal itxaamu lele ga fii saa ci lii kullihi léppam mu dul mel mudd lay doon an kul yawmin wal si bépp bis yàq bi ba dana ko fay. Di ngay dégg lele ba tey nee na lele mooy rek buñ ne war naa lele di wàññi bis yi nam toll, bis bu ne mu joxe ca ab liibar mbaa nga joxe liibar dara. Ba kasaalika naka noonu yutximu dana lele man ka nga xam ne farrata sàggan na fi qadaay ramadan ci fay ramadan xataa daxal ba tàbbi xale yi ci moom ramadaanu ramadan aaxaru jeneen. Nee na boo amee baru koor ci weer wii bañ àggee ci weeru baraxlu wa mën ngaa fay ndax amoo ci benn ngànt bu lay tee fay, nga bàyyi nag ba weer baraxlu wa jeex ba ramadan ñëwaat te jotoo fay bar booba. Kooku nee na xam nga bar booba léegi wàcc la, waaye nag dañ ci boole alamaan la léegi. Alamaan bi mu taxu ko métti loolu mooy léeg-léeg yi waxoon léegi moom koy def, mooy boo àggee ci di fay bar boobu nga xam ne nga cee sàggan, bis bu ne rek nga joxe am mudd, bis bu ne nga joxe ab liibar muy alamaan ba. Wala siyaama déet koor xala sibiyaani mu war gone ya xataa yaxtalima ba te génte alxulaamu ngóor sa wa taxiida tey mbërëg aljaariyatu jébéer ba wala bu looxi ca kàllafe ga lazimatum la leen di ware amaalul abdaani jëf yaram ya faridatan mbir mu muy farata.
Qaala Allahu suñu borom wax na subhaanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom. Wa ida balaxa ndem jot na al atfaalu gone yi minkum ci yéen alxuluma gént fal yastazinu kon nañuy diisoo.
Dañoo wax ne nag koor moom bu dee ci wàllu gone dafa wuuteeg julli, ndax julli moom nañ ko waxee woon bu amee juróom-ñaari at rek ñu war koo digal julli, bu amee 10 nag moom bu ko digalee mu bañ sax nañu ko dóor. Koor nag moom nee nañ waru ko te soppuñu ko ci moom ba kera muy kàllafe, ndax jëf yaram yi moom balaa war gone mu dem ba kàllafe. Te la cay takk-takk mooy ba su boroom di wax ne balaa kenn dugg ci ab néeg na diisoo, mooy néeg lu njëkk bu mu jekki-jekki dugg. Daa waxal ne gone yeeg jaam yi moom am na yetti waxtu yoo xam ne buñ ko diisoo rek mu baax, te mooy waxtu suba, waxtu yeewute ak waxtu bëccëg bi nga xam ne xëy na kooko summiku ndax noppalu, ak waxtu tërte. Ñetti waxtu yi la waxal ne gone yeeg jaam yi bala ñoo dugg ci seeni néeg nañu yëg lu njëkk, ndax mën naa am bu njëkkee jekki dugg fekk melo wa ngeen nekkee bëggu leen ku leen ci fekke noona. Lu bokk teet yooyu moom gone yi mën nañoo jekki-jekki rek dugg. Bu dee mag nag moom day diisoo saa yu nekk niñ ko waxe woon léegi. Suñ boroom ne nag gone itam buñ demee ba kàllafe dañu yëglu di diisoo ci waxtu yépp bala ñoo dugg. Tegtal la ci ne kon gone yi li fekk ñuy kàllafe jëf yaram yi waru leen, buñ demee ba kàllafe na leen door di war. Kàllafe nag bu dee ci at ci yoonu Maalik, muy góor muy jigéen, bu amee 18 rek kàllafe na. Bokk na ci màndarga kàllafe nag sax kawarug naq wala am maniyu. Bokk na ci itam bu dee jigéen gis deret li ñuy wax baax muy reegal wala ëmb, yooyu yëpp tegtali kàllafe la. Wa man asbaxa ku xëy junuban di aji amee janaaba wala mu yatatahhar te sanguwut, aw imraatun wala jigéen xaaidun ji aji mbërëk, taxurat joj laab na qablal fajri ci njëkk fajar, falam yaxtasila te sanguwuñ ñoom ñaar illa ba'dal fajri dara ci gannaaw fenku fajar, ajji sa ahuma kon doy na leen ñoom ñaar sawmu dalikal yawmi woor boobale bis. Maanaam ku amee woon janaaba ci guddi gi, moo xam janaaba jotee ko waral wala gént moo ko waral, waaye daal moom yéene naa woor rek, sanguwul nag ba fajar fenk mbaa suba jot sax ñoo ci yemoo, koy dutee koor ga moom baax na. Xanaa rek na farlu ci gaaw a sangu julli suba bala ko waxtu suba waa raw muy amee bàkkaar rek. Ba tey jigéen ju amee woon dereti mbërëk mu laab nag ci njëkk fenku fajar daal di yéene woor, yéex a sangu nag ba gannaaw bu fajar fenkee la door a sangu, kon koor ga baax na, ñàkk gaa sangu ci guddi ga njëkk fenku fajar ga du wàññi dara. Bu fekkoon ne nag moom setul ci deret ja ba gannaaw fajar fenkee la door a set, kon bis booba du ko mën a woor, bu ko wooree itam du baax.
Wala yajuusu du dagan siyaamu yawmil fitri woor bisub korite. Maanaam tey buñ nee bisub korite la day araam woor ko. Xam ne bu fekkee da ngaa juumoon ci kumte ga woor 28, su wóoree ne moom suba weeri feeñ na rek bul ne man wëtëraguma te am nañu ne weeri feeñut, bu gëmee ne weeri feeñ na rek moom da ngay daal di wooree rek te xam ne kon da ngaa juumoon ca kumte la nga fay bis. Waaye bis ba bu ñee tey bisub korite la moom day araam woor ko. Wala yow mi nax yi du caagéen bisub loj ba, maanaam bisu tabaski bi bisu fukkeel ba mooy itam day araam woor ko. Wala yesoo mu du woor al yow may ni ñaari fan ña al lësey ni ñaar ña nga xam ne ba'da yawmi naxri nekk nañ ci gannaaw bisu tabaski ba, illal mutamatti'u ndare ka def tamattu allasi ka nga xam ne laa yajidu du am hadiyan hadiyu. Daa wax ne nag Bu ñee tey la bisu fukkeel bi wax ne araam na ko ko woor ñaari fan ñi ca topp. Xam nga ñoo itam dañoo bokk ci tabaski yi ndax tabaski ñetti fan la. Bu ne woon tey la 10, 11, 12, ñetti fan ñëpp bisu tabaski lañ. Fukki bi daa gën a màgg rek. Kon ba tey ñaari fan ñooñu doo ca war benn. Lu may da nga doon aj ba noppi nag def tamattu. Ñu waxan la nag ne la bu fekkee amoo addiyu na nga woor ñetti fan. Su boobaa nga mën a woor ñaari fan ñi nga xam ne moo sës ci bisu tabaski boobule. Waaye bu fekkee defoo tamattu daañu wax lan mooy tamattu ak xiraan ci kanam bu soobee Yàlla. Wal yow mu bis ba arraabi may aji ñeenteel laa yesuumuhu du ko woor mutatawwihun aji coobarewu. Bis bi nga xam ne mooy bisu ñeenteel ba ci boo tàmbalee wàññi ci bisu tabaski bi, ne bu ne woon tey jii di dibéer mooy bisu fukkeel, suba mooy doon ñaareel, gannaaw suba nekk ñeenteel ba ca toppaat nag mooy ñeenteel ba. Waaw, moom itam naka noonu koo xam ni soroo ko woon mbaa nga nekkoon ci koor gu toftaloo bul ko woor. Lan ngay coobare ngir Yàlla rek bul ko woor, lu mel na nga koo nisaroon nag moo tax mu naa waye soo mu dana ko woor man koo xam ne nadaraxoo nisaroon na ko, aw man wala koo xam ne kaana nekkoon na fii siyaamin ci koor mutataabi nguy aji toftaloo xabla saalika ci njëkk loolee. Koo xam ne ko nisaroon woor naka jekk mbaa nga nekk ci koor gu doon sësaloo moom kon baax na nga ko woor, waaye bu dul loolu rek kon bul ko woor. Wa man aftara ku dog fi nahaar ramadan ci bëccëgu ramadan naasiyen mbir muy aji fàtte ki wax ci wolof juubu fa xale yi war na ko alqadaawu fay faqat doom. Nee na boo waree dog waaye tëyoo ko danga koo fàtte woon rek ne ci koor nga nekk, doo ci am bàkkaarte, fay rek moo la ci war. Wa kazaalika naka noonu man aftara ku dog fii ci moom li daroorat ngir lor min maral niñ ci tawat. Ba tey boo dogoon ci weeru koor waaye ngant tax ni ki dangaa tawat mënoo ko boole koor nga dog, dara du ca nekk. Ak am na sax foo xam ne moom dogg du mën a ñàkk, mooy bu la wóoree ne boo dugul faatu dogg day war. Bu la wóoree ne ba tey boo dugut am sa cër bu laatu ci yow mel ne say bët dana gumba mbaa lu demee noonu, day war nga dog koor gi ndax sàmm sa bopp sa bakkan ak say cër lu war la ci yow. Ba tey nag bu mettee waaye àggul ci lu lay gaañ waaye teewul metti na rek mën ngaa daal dog, yow may na la nga dog ba noppi rek fay yam fay rek moo la ci war. Wa man saafara kuy tukki it safaran ab tukki tuq saru boobu def na wàññi fii ci moom asalaatu julli ga fa laxoo ñeel na ko ay yuftira mu dog, wa in lam tanalhu ak doonte jotu ko sax ak doonte jotu ko daroratun lor. Nee na boo tukki ci weeru koor tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, doonte xam nga ne sax doo sonn ci tukki bi da nga teel àgg fa nga jëm itam du tee bu la neexee bañ a woor. Mel ne ngay bàyyi ko fii ci oto yi dem ci xaaju guddi Ndakaaru ci jamonoy koor gi, xam nga da nga àgg Ndakaaru bu teel tey jamono ci ak sedd lay doon, Ndakaaru fi sedd bu metti nga fay fekk, kon xam nga du metti def dara, waaye du tee sañ ngaa bañ a woor ngir lool nag. Waaye day aajowoo nga tàmbali tukki ba balaa fajar a fenk, ne ngay dem ci oto yi dem ci njëkk fajar di fenk. Waaw, te it naka jekk nga jàpp na bañ a woor, waaye boo xasee jàpp woor moom bu xas tàmbali koor gi moom bala ngaa sañ a dog ci yoon yi da ngay dem a dem ba am ngànt ni ki mu metti boo dugul gaañu mbaa yooyu mooy tax nga sañ a dog. Waaye ndegam moom fajar xas na fenk te koor nga jàppoon naka jekk ba yaa ngi ci koor gi moom doo dem ba ci yoon yi rek nga ne man kat ci tukki laa nekk daal jékki-jékki dog, te da ngay am ngànt njëkk nag lor bu la lor jotee nag nga mën a dog ci yooyu jamono. Day tax nga mën dog daal mooy ci guddi gi nga yéene woon bañ a woor te it tàmbali nga tukki bi laata fajar di fenk. Waaw, kooku moom kon yaa ngi ci bañ a woor, donte xam nga ne du doo sonn it noonu wax misaal ci Ndakaaru moom mën ngaa bañ a woor. Waxal ni war na ko rek alqadaawu fay te wasoo mu koor ga ahab moo gën a sopp ilinaa jëm ci lu Malik, te ndegam mën ngaa woor doo ci sonn moom nga woor benn yoon tàyyi ci fayante moo nu gënal. Wa man saafara ku na ma tukki aqalla lu yées min arbaxati burudin ci ñeenti barit fa zanna te mu jort ne amal fitra naka dog mu baax lu ñu daganal la loxoo ñeel ko fa aftara te mu dog fala kafaara tiit kafaara xale yi di ko war waxal yi war na ko alqadaawu fay rek. Mu ne bu fekkee da ngay tukki ci koor gi tukki boo xam ne matul doxu wàññi te lu dañoo waxoon léegi na mat doxu wàññi, doxu wàññi am ñu ko tolloole surtout 12 kilomètres, am ñu ko tolloole 80 83 jëm noonu jëm kaw, diggante boobu daal lay toll. Moom nag diir ba mu tukki matul loolu waaye daa dégg rek ñu ne kuy tukki ci koor mën ngaa bañ a woor, ba loolu tax na mu bañ a woor, kon kenn du ko alamaan, dañuy jàpp ne dëgër bopp ak ñeme Yàlla taxu ko bañ a woor, daa defoon ne sañ na ko rek, kon dañ koy bàyyi rek mu fay te bañ koo teg benn alamaan. Wa kullu man képp koo xam ne aftara dog na muta awilan mbir muy aji taawil fala kafaara dit kafaara xale yi di ko war.
Maanaam koo xam dog gam dog ci Ramadan dëgër bopp ñeme yàlla taxut, dafa am fu mu ko sës ci sësuwaay bu wóor bu mu defe ne rek defee na ne mën na koo tax a bañ a woor, maanaam daal daa bañ a woor ngir defe ne ngànt sàngam may na ko bañ a woor, ndekete yooyu moom kat waroon naa woor, koy du tax ñu teg ko benn alamaan, fay rek moo ko cee war, ndax moom dëgër bopp tax koo def loola.
Taawil mooy jàpp ne nangam sañ naa ko. Dafa am nag at tawilu al qarib, maanaam taawil gu jege mooy koo xam ne boroom taawil gi daa wóoru ci sabab su wér a wér. Moo tax ñu naa at tawilu al qaribu mastanada saaxibuhu li sababin mawjudin. Des na ko misaale nag koo xam ne daa juubu, maanaam daa juum ci koor gi lekk mbaa mu naan, jàpp ne nag léegi suñ naa wéy rek lekk ak naan ndax day fay dong, fekk moom bu juuboo xam nga daa war a jàpp bañ a lekk bañ a naan, mu defee ne moom nag bu xasee juubu rek mën naa lekk mën naa naan wéy, kooku bu lekkee naan wéy du tax kenn alamaan ko. Mbaa mu amee woon janaaba yéex a sangu ba gannaaw fajar la door a sangu, defe ne kon nag moom bu wooree itam du wér ba loolu tee ko woor. Mbaa ba muy xëdd fajar daa jege, mu defee ne daal ndegam bi muy xëdd fajar jege na noonu daal bu wooree itam koor ga du wér ba tee ko woor. Mbaa mu ñibbisi ci guddi gi jàpp ne suba am na sañ-sañu bañ a woor. Mbaa muy tukki tukki boo xam ne matul doxu wàññi, tuddoon nañ ko léegi sax, mu defee ne daal sañ naa bañ a woor. Mbaa mu gis teru tel korite ci bëccëg, maanaam mu xaar ba ci bëccëg bi ñu xool seen weeru korite wi, bu ko dañuy jàpp ne loolee ñu seen guddi geenu jëm moom weer wi feeñ, mu jàpp ne nag léegi dañuy moomale feeñu weer wi guddi gii nu weesu, nga xam ne kon bëccëg bii du bëccëgu woor, ba tax mu daal dog bañ a woor. Yooyu yëpp dañuy jàpp ne taawil gu jege la, maanaam borom taawil gi am na saw su wóor su mu sukkandiku, yooyu yëpp du tax alamaan war ko ca, fay rek moo ko cay war.
Loolu nag wuute naag at tawilu albaidu. Taawil gu sori mooy goo xam ne lam yastanid saaxibuhu li sababin mawjudin, maanaam amul benn sabab bu wóor bu mu sukkandiku. Kooku nag moom bu dogee itam ngir loola day fay ba noppi def kafaara boole ca.
Niki moom teg na bëtam ci weeru koor gi, mu wóor ko ne moom weer yi moom feeñ na nattabliwu ko, ba mu ko waxee nag àttekat ba ak mbooloo mi nanguwuñ ko, mu ne ah kon ne man duma ci woorante, ndegam wax naa ko te nanguwuñ ko rek, daal jàpp ne kon sañ naa bañ a woor. Kooku bu wóor des na ko alamaan. Mbaa mu ne tey duma woor ndax bis ne tey laa daan sibbiru, mbaa bis ne tey laa daan gis deret rek, daal sukkandikoo loola bañ a woor. Kooku bu demoon ba ca bis ba ca bëccëg ba na mu ko jàppe woon sibbiru sa ñëw mbaa deret ji ñëw, bu dee jigéen nit du tee rek moom mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci. Rawante na nag nam jàppe woon sibbiru sa noonu lay ñëwee ñëwewu na, mbaa nam jàppe woon deret ja noonu lay ñëwee farul ñëw sax far. Wala boog mu nàmptalu rek daal ne ah ndegam xas naa nàmptalu day moom hadis ba nee na woon ku nàmptalu sa koor dog na, daal sukkandikoo ca loola lekk naan wéy, kooku du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko.
Wala mu jëw rek te jëw ñu koy nuroo lekk yàpp ka nga jëw,
mu daal jàpp ne kon lekk na, kon moom dog na kooram, daal tàmbalee lekk ka naan, kooku du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko. Ba tey bu fekkee da ko wóor ne moom ci bëccëg bi weer yi feeñal na biig, nga xam ne kon daa war a bàyyi bañ a lekk bañ a naan ndax sàmm ormay koor gi, moom nag mu tey ko tayaatoo ko teewul rek muy lekk ka naan, kooku ba tey day fay ba noppi ñu alamaan ko.
Nii nu ko misaale nag boroom Muxtasar Xalil moo ko misaale noonu, waaye da cee am yoo xam ne sukkandikoo wuñ ci ay waxam. Mel ne kookee nga xam ne daa nàmpatalu defe woon ne sañ naa bañ a woor, kooku wax ji gën a wóor mooy kafaar du ko war, fay rek moo koy war.
Kon jàppal boobu nga boole ca itam ka nga xam ne ba muy xëdd fajar daa jege fenk rek, waaye fajar fenkagut, xam nga kooku dane woon fay rek ko koy war waaye alamaan du ko war. Jàppal ne kooku wax ji gën a wóor mooy faaw
Alamaan war ko. Ndax xam nga ne loolu moom fajar daa jege fenk dong waaye fenkut, mu daal jàpp ne rek mën naa bañ a woor, kooku alamaan da koy war moom, ndax taawilam googee tegu ko fenn fu wóor. Mu wuteeg nag koo xam ne ba muy xëdd boobu moom fajar daa fenk, mu jàpp ne kon léegi koor gi moom jeex na, bu wooree itam du baax, mu jàpp ne kon mën naa bañ a woor, lekk rek naan. Te xam nga bu dee Ramadan moom daa war a ormal bis bi, bañ a lekk bañ a naan. Kooku wax ji gën a wóor mooy fay rek moo koy war, waaye alamaan du ko war.
Waaye namal kafaara naka kafaara kay xalaamun war na ka nga xam ne aftara dog na mu ta am bi da mbir muy aji tey ko bi ak lin ci lekk aw shirbi wala ak naan aw ci maahi wala booloo maxal xadaay ànd ak fay boole ci. Ki alamaan di war kay mooy ki nga xam ne dafa war ba noppi tey ko daal lekk mbaa mu naan mbaa mu joteeg ka muy séel ci misaal, muy góor gi muy jigéen ja, mu tey ko joteeg moom ci koor gi, waaw kay kooku moom moo war a fay ba noppi boole ci fay alamaan nag boole ci. Wal kafaaratu kafaara ga fii daalika ci loolee itxaamu sittiina mooy leel 60 miskinan ci ay miskin, li kulli miskin ñeel bépp miskin mu dul mudd bi muddi nabi ci muddu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa daalika loolee ahabu moo gën a sopp ilinaa jëm ci ñun Malik. Maanaam xaf kafaara te anam yu bokkut, waaye bañ ci gënal ci yoonu Malik mooy bu dogee ci weeru koor te tey ko bañ ne war naa def alamaan, na leel ay miskin 60 miskin, kenn ku ne mu jox la mudd, mudd nag du war a sori ab liibar. Am na ñu koy ëppale liibar nag, waaye liibar mel na ne moom digg doomu na. Ba tey ne mën nga ne koo xam ne ñaari loxoom taxu koo rëy taxu koo tuut daa digg doomu, bu ko defee ba mu fees te tàllu ko bënk ko, ba tey loolu may na koy jàpp mudd, waaye mel na ne ab liibar daal moom yell na ca. Wala xoo ñeel na ko añu kafira mu kafaara bi xitqi raqabatin ci goreelub jaam, aw siyaami shahrin wala woor yaari weer mutataabi'ayni aji toftaloo. Maanaam bu dogee ci weeru koor tey ko ñetti xeeti alamaan la, léeg-léeg gi ñu weesu woon léegi moo ci gën, waaye bu ko neexee jamonoy jaam amee mu goreelub jaam muy alamaanam. Ba tey bu ko neexee mu woor yaari weer yoo xam ne sësaloo, boobu nag moo ci gën a metti. Yaari weer yi moom daa war a sësaloo, nga xam ne bu fekkoon ne ñaari fan la war a fay, bu fekkoon ne ñaari fan la am alamaan te woor ay weer, day woor yaari weer mu sësaloo, mu dellu wooraat yeneen ñaari weer ñu sësaloo. Bu ko neexee nag bu ci xel yaari weer yee moom noppalut ba mu tàmbali waat weer yi ci des, waaye yaar yi moom daa war a sësaloo moom. Bu dee ay fan yu bari it te muy woor it noonu lay def, benn fan bu ne ñaari weer moom daa war a sësaloo. Wala sax alaaman du war koo xam ne aftara dog na fi qadaay ramadan ci fay ramadan mu taxam mi da mbir muy aji tey kafaaratun kafaara.
Ku amee woon bor ci weeru koor ba nga koy fay nag nga dog ko te tey ko, koy jëmmi fay ga rek mooy yàqu, waaye kenn du wax ne alamaan war na la ca.
Wa man koo xam ne uxum ya xamaleef na xale yi ci moom lay leen ci guddi fa afaaxate mu xiqi baax di tuwal fajar ci gannaaw fenku fajar fa xale yi war na ko xadaaw saw mi fay koor ga.
Dañoo wax ne bu fekkee daa woor ba noppi nag lépp bëccëg ba mu far ko xëm, mbaa la ëpp ca bëccëg ba da koo xëm, kon moom bis boobu faaw da koy fay, waaye koor ga du doy. Bu fekkee nag genn wàllu bëccëg ba rekk la xëm mbaa sax lu matul genn wàll ga, te it waxtu fajar di bëgg a fenk àndoon naag sagoom, kon dal nay baax, googa koor doy na. Wala yaqdi du fay nag mina salawaati ci julli ya illa ma ndare la nga xam ne afaaqa xiqi na fi waqtihi ci waxtoom wa. Loolu weesu woon na ko, maanaam bu fekkee ne dafa doon xëm, bu dee ci wàllu julli moom ba mu ximmee la ñuy seet ba xam la des ci waxtu wa laab am ci baraka xaj na fa am déet. Su fekkee loolu xaj na fa julli ga war ko, bu fekkee loolu xaju fa julli ga du ko war.
Wa yambaxi dana yellu lisaay mi ñeel aji woor ay yaxfada mu wattu lisaanahu làmmiñam wa wa jawaarixoo ak cëram ya, wa yuxazima te muy màggal min shahri ramadan ci weer ramadan maa la nga xam ne xazama màggal na ko allahu yàlla.
Subhanahu soreel naa ko lépp leelul ci moom, wa taxalaate mu kawe. Nee na nag saa yoo wooree na nga sàmm say cër bu baax a baax, rawante na saw làmmiñ, ndax làmmiñ moom dañoo wax ni cër yëpp buñ xëyee dañuy xëy di ko jàmbat naa ko ay làmmiñ, yow mi daal boo jubee rek nu jub, boo dëngee rek nu dëng, ay waay ji fexeel ba jub. Te xam nga
Dëgg la, mooy sax moom saa yu nekk la ko yàllay bañ, waaye nag rawante na ci weeru koor, ndax xam nga ak mooy dana gën a rëy ci béréb sàngam mbaa ci jamono sàngam. Weeru koor na daa màgg lool lool, mooy ci yàlla day rëy lool lool. Moo tax mu ne kon ku woor daal war naa góorgóorlu sori lépp luy xeetu mooy, sàmm ay cëram bu baax a baax.
Lépp lu yàlla bëgg ci weeru koor ci bari xeeti jaamu yàlla yi, di ci jàngal Alxuraan ak tudd yàlla ak saraxeek yépp rek nga di ko bari ngir yàlla ci seen tuyaaba. Wala yaqrabu du jege as-saa'imu aji woor ak nisaa jigéen ña, du wata in cig laal, wala mubasharat du caageenu jonjoo, wala xublat du caageenu foon li lëkkati ngir bànneex fii naxaar ramadaan ci bëccëgu ramadaan. Nee na ku woor nag muy góor muy jigéen na moytoo joteeg ka nga xam ne moom lay séyal, ndax jëmmi jote gi moom lu araam la te day yàq koor ga ba noppi nag alamaan war ca ndegam moo ko coobareewoo. Jëmmi jonjoo gi laalante ci yaram nag wala fóonante gi dañuy seet moom, daañu ko àtte léegi. Bu fekkee ne wóoru ko ne bu ko defee itam du tax dara génn ci moom, kon dañ koy sib rek yem ci. Bu fekkee bu ko defee dara mën naa génn nag mu daal di araam, bu ko defee ba dara génn itam daañu ko leeral lu ci àtte ba. Wala yaxrumu du araam nag daalika loolee xale ci moom fii lay lii ci guddeem ga.
Daa wax ne nag bu wooree nag ba jant bi so, kon digganteem ak fajar di fenk moom sañ naa lekk, sañ naa naan, sañ naa jote, sañ naa bànneexu ci yaram digganteem ak kamu seel ak yépp. Waaye nag ba mu des bu fekkee day kooru lixtikaaf, xam nga kuy lixtikaaf moom guddeeg bëccëg ñoo ci yemoo, du sañ a jotee ka muy seel, du sañ a bànneexu ci moom itam ci laalante ci yaram. Ba tey nga boole ci bu dee woor kafaar ak zihaar, ba tey kooku noonu la, wala boog fekk sax mu armal aj. Xam nga bu fekkee mu armal aj itam armal nga mooy tax du sañ a jote ak nga xam ni moom lay séel. Waaye bu dee kooru kese daal moom mel ne kooru Ramadan kese te leen raxu ca, bu jant bi xasee so rek sañ naa jote ak ka nga xam ne moom lay séel, sañ naa laalanteeg moom bànneexu ci wàllu yaram te du wàññi dara. Lekk ak naan nag moom du wàññi dara, moom bu jant bi xasee so rek ba kera fajar di fenk mën nay lekk mën nay naan te du wàññi dara.
Wala ba asa ayut ay yusbiha mu xëy junuban di aji amee janaaba minal watt i ca laal ga.
Dane nag bu fekkee ci guddi ga da ca amee woon janaaba joo xam ne ak jotee ko waral mu yéenee woor nag, waaye mu yéex a sangu ba far fajar fenk jëm suba, ko it koor ga dara du ca sikk. Rawante na kon nag mu amee woon janaaba joo xam ne gént rek moo ko waral mu yéex koo sangu ba fajar fenk jëm suba, loolu lépp du wàññi dara ca koor ga. Teewul nag mu sangu woon ci guddi ga balaa fajar fenk moom moo gën. Te it bu sanguwul ba fajar fenk na daal di gaaw sangu joox farate suba gi bala ko waxtu waa raw, ndax bu ko waxtu waa rawee rek mu daal doon bakkaar bu mag a mag.
Wa man yutaza ku bànneexu fi nahaar ramadan ci bëccëgu ramadan bi mu daa sharatin ci ak jonjoo aw xublatin wala ak foon fa am saate mu génne masiw li taarika ngir loolee fa alayhi war na ko alqadaawu fay. Nee na koo xam ne dafa doon laalanteeg jigéen jonjonte ci yaram mbaa fóonante ba masiw génn ci moom fekk mu woor, kon dees ko alamaan, waaye koor ga dog na, faaw dana ko fay. Te nee nañu xalaat ga ak xool ga it noonu la, moo xam daa yàggal xalaat ba mbaa yàggal xool ba mbaa yàggalu ko ñoo ci yemoo. Bu fekkee masi rek génn, masi moom fay rek lay waral, waaye du waral benn yoon alamaan. Wa in taxamada ndem tey na zalika loolee xataa am na ba mu génn man yi fa xale yi war na ko al kafaaratu kafaara. Xam nga dañoo waxoon ne boo wooree te wóoru la ba xam boo jonjontee ci yaram ak te ngay siyal ci misaal dana tax dara génnam déet, kon yow doo ko sañ. Léegi nag boo demee def ko nag léegi ba far man yu génn nag, kon nga boole yaaru fay ak alamaan war la ca.
Dañoo wax ne su fekkee la génne man yu mu moom mooy fóon wala jonjoo ci yaram wala foxante moom faaw rek day fay def kafaara boole ci. Mu des nag bu fekkee da ko tayoon di xool wala muy xalaat ba man yu génn.
Kon nee nañu bala caa kafaara war moom mu yàggal xool ba ak xalaat ba. Ndegam xam na ne moom bu ma saa yàggal ab xoolam ba ab xalaatam mën yu génn ba noppi teewul mu tey ko yàggal xool ba ak xalaat ba bu mën yu génn, kon ba tey day fay ñu alamaan ko boole ci. Koo xam ne nag moom lam xaman ci boppam mooy su ma saa yàggal ab xalaatam ci googu wàll diggante góor ak jigéen mbaa ab xoolam itam du tax dara génn, bi yoon nag moom ba mu ko defee far dara génn, te lañu wute ba xam ndax kafaara war na ko wala waru ko. Allah xam yi moom la mu gën a jàpp mooy du ko war. Moo tax boo xoolee saraabali mu naa la wa amma ta'ammudu ixraajihi bi nadarin aw fikrin fala budda min al istidaamati mimman aadatuhu al inzaalu bihima aw istawat xaalataahu. Wa amma man kaanat aadatuhu assalaamata maa idaamatihima fa taxallafat wa am na fa qawlaani moo ci nekk.